Àndandoog ki nga xam ni moom moo di Alaaji Baba Ndiaye, àndandoog Alaaji Cheikh Sall. Monsieur le ministre, ñoo ngi doon tëj léegi léegi di def une petite pause publicitaire, di la wax ni ce procès ak Ousmane Sonko dafa am benn connotation politique. Dans l'entendement général, ni ko nit yi déggee, ni ko nit yi jàppee, mooy adversaire politique bu ngeen bëgg faagaagal, yow ak sa njoñ, yow ak waa APR. Looloo waral coow li yëpp ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, bon, da nga naan am na ñenn ñu ko xalaat.
Surtout non, la majorité du pays pense comme ça.
Non, Pas la majorité du pays.
Une grande majorité pense comme ça.
Déedéet, ñi ànd ak moom. Loolu la ñu bëgg a wax sénégalais yi. Waaye kuy wax ca Yàlla tax ca ngay suivre actualité, wax nañ fi ni que daan nañ ci seen yeneen moroom journaliste, wax nañ ci ni que dem naa ci ay ak ay télé procès, wax nañ ci dem naa ci ak ay site internet procès. Moom mooy homme politique bu am envergure bi mu am bi njëkk a ñëw wax ko. Ca ba mu koy wax, njàngam ak jaar-jaaram waroon na tax mu xam ni que lii du dëgg, parce que yow munoo wax ni que da ngay jiite parti, nga wax ñëpp ni que leader politique nga, sa xam-xam bënn na ca la nga jàng. Man tey kenn du ma baal ma juum ci ay procédure aviation, mën nañ ma baal ma juum ci ay procédure code du tourisme, xel war na ko mën a nangu, dañ naan non, moom dañ ko fa teg rek, responsabilité la. Mais ci ay procédure aviation, conception des aéroports, gestion technique d'un aéroport, gestion technique de l'espace aérien, ay avion yu nekk en approche, avion nan lay def ba du laalanteeg moromam, ko loolu kenn du ma ko ci baal, parce que loolu laa jàng, loolu laa mën. Avocat bi jàng droit duñ ko baal, mënuñu ko, xel du nangu mu ni dafa juum. Donc moom wàllu woowu la jàng, ci wàllu woowu la doon liggéey. Donc mënuñu ko, xel mënta nangu ni que mu def erreur yooyu. Damay fàttali ni que problème bu mel nii am naa ko ak président Idrissa Seck.
Ah oui.
En 2019 bi élection yi desee 7 mois, ma nekk ministre du tourisme. Maa ngi damay ree parce que damay.
Parce que seen allié la tey.
Non, damay ree parce que contexte boobu sax moo gënoon compliqué bii nii. Boobu Idrissa taxaw na créer coalition triple XL. Idi 2019, ci benn point de presse bu mu doon def, mu ni le ministre du tourisme Mame Mbaye Niang moo def pression ci directeur hôtel Palm Beach pour ñu bañ a def fa seen conférence de presse. Ba mu ko waxee, ñu andil ma ko, man directeur hôtel bi xam naa ko, donte xam naa ni ku bëgg Idrissa la, ku ko jege la. Ma xëy suba teel yónnee ko huissier ne ko: est-ce que man dama la woo ne la bul loué Idrissa? Mu tontu déet, déedéet. Ma yónnee keneen ki huissier ne ko: est-ce que dama la kii? Ma def jël citation directe, woo samay huissier ni leen taxaw leen buntu kër Idrissa, na jot citation bi, dañuy dem tribunal. Pourtant boobu amul woon coow lu toll ni. Moom ci coobare boppam moo nangu ni juum na, ma dem retirer sama plainte, dem toog.
Ça veut dire que Ousmane Sonko bu nangu woon ne juum na, du yegg si fii.
Mais amul benn nit buy juum ñëw ni la damaa juum, nga ni déedéet. Mais moom juum boobu lañ ko nangulul, parce que mooy boo jëlee ci li ma la wax.
Ñu tax nga nangul ko Idi?
Parce que Idi ci conférence de presse la toog wax ko, nee na dañ ko wax, mu ni mi ngi jéggulu, dafa defoon ni que loolu moo am, mais il retire ses propos. Ma dem sama yoon. Boo dégloo li ma la wax sànq, nee naa la ñoom commencé wuñ ak man foofu. Fi ñu commencé ak man mooy Assemblée nationale, vote budget ministère du tourisme bi passé. Nee naa la député moo yëkkati rapport, nee na rapport la, yëkkati ay feuilles ni lii rapport la. Boubs, yow mën naa nangu nga juum ci rapport, daa ni lii rapport la, mais ñoom mënuma nangu ñu juum ci rapport, parce que rapport ñun ñëpp xam nañ nañ lay mel, ñun ñëpp xam nañ nan la rapport di mel.
Loolu ñuy wax ci internet bi, munoo wax ni que rapport la, parce que yow mën nga xëy man li may gis ci moom ci internet, bu ma ko publier wax ko. Donc lu ñu préparé la, assemblée la ñu ñëw jiiñ ma ko, ma tontu. Foofu la ma fa yoon may laa def, mooy foofu mënumaa yóbbu kenn police, mënumaa yóbbu kenn tribunal. Ma tontu, fexe ba sama tontu jib. Ma ni leen amul benn rapport bu ngeen indi. Ñu def ci 3 fan, moom ci boppam moo génnaat daan ni bërki démb am na député, am na ministre bu nekk assemblée, déggul tubaab, déggul dara, xamul dara, nee na rapport mosu ko jàpp, waxul dëgg. Ñoom dañoo defe ne ni que ah ñun xam ñun kayit yëpp lañ téye. Li ñu jaaxal sax du ñoom yéen kayit lañ téye, mais kan moo leen koy jox? Moom baatam ba mu ko waxee, mais egg na foo xam ni sax journaliste yi yeneen yi bañ ko waxee eggu fa. Man à part politique damaa am métier, mooy li ma la wax. Li ma nekk nii bu jeexee, mais man ak yow mënaguñ dem retraite, ñun ñi fi toog ñi ñëpp mënaguñ dem retraite. Yàlla nag moo yor bakkan, mais am nañ mbëbëtu liggéey ci leneen, te damaa am mbébétu dem liggéey ci leneen bitim réew. Te wax jooju daf lay topp, dañ naan la mais yow fa nga ba ngay jiite ministre, parce que sa CV ngay joxe, nekkoon naa ministre, nekkoon naa ministre, donc mën naa dem OAC yi, mën naa def li. Dañ naan la waa mais yow ba ngay nekk ministre, opposant ba gënoon a mag nee na la yow am na rapport bu la épinglé, loo fay nekk di wax du dëgg. Ñooñu xamuñu du dëgg. Dañ naan la ba mu la ko waxee lu tax demoo ca yoon. Léegi lan moo ciy politique? Man ba ma koy porter plainte, gisoo suñ benn waa parti, man sama njaboot, sama rak, samay jabar, suñ waa kër ak samay xarit ñooy ànd. Politique bu ci bëgg a dugg, ma ne la bu ci dugg.
Mais teewul dugg na ci.
Waaw, mais déedéet, parce que moom moo ko yóbbu ci politique, parce que moom lépp lu ko dal bëgg na ko yóbbu ci politique.
Mais gis nañu tamit APR dafay point de presse.
Mais déedéet, parce que li njëkk a am, parce que yéen tamit baax na boo nee gis nañ APR di def point de presse, da nga war a wax ni que gis nañ moom mu ni lii ay nax ak ay caaxaan la, Macky Sall moo ma ko bëgg a xeexe. Macky Sall moo toog wax ko ni ko waxal jiiñal Mame Mbaye. Macky Sall moo wax ni ko heure bii yónnil sa député. Macky Sall moo ko wax ni que waxal ni que yaa ngi ak rapport IGE. Macky Sall moo ni ko demal ba ci biir nga ni rapport IGF la, ca rapport amul. Moom ci boppam nee na sa moroomu jullit boo ko dee jiiñ dara dafay fekk nga yor firnde yi, ca buñ la waxee nga indi firnde yi, waaye amoo droit sax jiiñ ko ko dem di wëri. Ba nii ñuy waxee nii du livre Birahim Seck, du leneen, du leneen, rapport déposé wu ko. Dinaa leen wax nag lu tax rapport déposé wu ko. Bi ma ko porté plainte, ba mu njëkkee dem police, daf ni leen xamul lu tax ñu woo ko fi. Police ne ko Mame Mbaye moo la porté plainte, nee na da nga ko waxal ni ko am nga rapport IGE. Mun leen xaw ma woon ni ko loolu moo ma fi indi, maa ngi dem ba suba ma indi samay preuve ak firnde yi. Ca suba sa mu ñëw, ca suba sa heure ba muy ñëw, 10 heures ba muy ñëw, mi ngi tombé ak police di entendre ñaari député yu PUR yi amoon problème assemblée. Def leen a nëbbatu, dafa lëmasu ba kenn xàmmeewu ko. Mu romb kilifa yeew yi nekkoon foofu yépp, kenn xàmmeewu ko ci. Mu dugg, inspecteur bi auditionné ko, mu ne ko man maa ko wax, mais damaa juum, bëgguma woon wax IGE, IGF laa bëggoon a wax. Mu ne ko ana rapportu IGF bi? Mu ne ko mi ngi ak man, mais sama preuve yépp tribunal laa koy yóbbu. Kooku daal di def PVM. Bi mu defee PVM, daal di bind IGE ni leen est-ce que da ngeen am rapport ci Mame Mbaye? IGE ni ko déedéet. Mu bind IGF ni leen est-ce que da ngeen am rapport Prodac? Ñooñu ni amuñu rapport Prodac, benn enquête bu eggul la, donc rapport amul, amuñu rapport. Mu bind daal ni Ousmane Sonko nee na moo wax lii, moom mi ngi ak ay firndeem, bu demee tribunal dina ko indi. Mais ñun ci enquête bi ñu enquête, laaj nañ IGF, nee na amul rapport. Laaj nañ IGF, nee na amul rapport. Comme que ñaar yooyu la fi tudd, ñaar yooyu yëpp nee nañ amuñu rapport. Ñu bind ko ci kayit bi, yónnee procureur, procureur def citation. Man ba may porter plainte, Wax dëgg Yàlla, ci loolu ci biir wax ji tooñ nañ ci procureur. Man ba may porter plainte, juróomi délit la ñuy wax, xaw ma juróomi chef d'accusation.
Chef d'accusation.
La avocat yi visé. Diffusion de fausses nouvelles, parce que daf ni rapport IGE la. Man rapport IGE mu IGE bu ma dajee ak ñoom mooy passation de service, donc diffusion de fausses nouvelles. Rapport IGF, man musumaa gis inspecteur IGF. Xanaa kuy def rapport ci yow dina toog enquête la, di nga wax mu wax, musul am. Donc diffusion de fausses nouvelles, faux et usage de faux, boobu rapport IGF bi laay visé, parce que man musumaa gis ku nekk IGF ci. Xanaa rapport bu ma jàppee dinañ ma wax ni que fii la la jàppee, fii lii ñu la jàppee nii lii la tontu. Diffamation ak injure publique, juróom. Donc diffusion de fausses nouvelles, diffamation, faux et usage de faux, faux intellectuel ak diffusion de fausses nouvelles. Procureur wàññi, retenir ñett, daan ni faux et usage de faux ak injure publique ak diffamation la koy toppee. Donc man procureur wàññil na ma ñaar. Da ngeen maa dégg ma wax. Ñu dem tribunal, ñu convoqué le deux. Bañ convoqué le deux, ñu ñëpp ñu gis ni que jot na convocation bi, déposé wul kayit, ñëwul. Yoon ni am na droit, yoon ba muy xalab moom, yoon ni am na droit dàq ko, ñu dàq ko 15 fan. Beneen ba mu ñëw jël 31 avocat, daan ni non, 31 avocat yi, il faut ñu xool nuñ koy layale.
C'est son droit.
Waaw, mais Gis nga Baba, boo bëggee ñu waxtaan, c'est pas parce que journaliste que dañuy xool ñun ñoo toog, dañuy xool di yanu maanaam.
Oui, am na ci droit. Bien sûr.
Xam nga, boo nee nit am naa rapport bu la épinglé, bu fekkoon ni ko dëgg la, tribunal sax mënoon na faa am bañ a am yoon. Ba ko police woowee, bu fekkoon ni que jox na leen rapport, kon duñ egg tribunal. Jar ja xaar, c'est son droit, mais dama lay wax li xel nangu.
D'accord.
Jarul juróom benni avocat, jarul benn avocat. Moom ci boppam, bu fekkoon ni que loolu muy wax dëgg la, day ñëw juge bi ni que waa yow yaa ni boo ñëwee ci man ngay indi rapport, mu ni bu xeet rapport bi teg.
Bu ko defoon, ñu topp ko recel des documents.
Non, bu ko toppoon, bu ko defoon, nan lañ koy toppee recel de document? Ban document la ñuy recélé?
En fait, bu fekkoon def na ko.
Warul yore document administratif.
Déedéet.
Non, warul yore document administratif.
Xaaral ma wax la.
Ah.
Loolu kay mooy que ñoom li ñuy tas ci bopp nit ñi egsi na ci yéen. Rapport IGF, c'est pas confidentiel. Boo ko amee, c'est disponible. Rapport IGF yëpp c'est disponible. Boo duggee ci seen site, rapport yi c'est disponible. Mais ñu ñëpp xam nañ rapport nan lay mel. Amul recel de document, parce que procureur xam na ni amul. Kay kañ wax ni que moo def rapport bi, nee na rapport amul. Yow kay boo indee rapport mooy faux la, wala la nga wax ni que yor nga rapport, yoroo ko. Ñaar rek a mën a nekk. Déjà fen wi moom am na, parce que ka nga wax ni que moo defar rapport, moom bind na kayit procureur, nee na ko rapport amul. Yow boo indee kayit, loolu recel la wala faux la?
Faux, usage de faux.
Waaw, kon donc ñiy wax naan non rapport am na, ay waru ko indi, ay recel de document, du dëgg. IGF nee na rapport amul.
D'accord.
Donc moom la mu yor ci téléphone am leneen la.
Dama bëggoon, monsieur le ministre, parce que au sortir du procès le 30 mars, da nga ne yow am nga satisfaction ci lu ñu ragg sa der.
Waaw.
Ñu seetal sa der ci coow li. Mais ñu gis ni da.